Salaamaaleykum, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ah ok, ñu ngi leen di siyaar ñun ñëpp, di leen béggee, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen la famille. Ah, di leen di nuyu fii ci suñu chaîne di wax sa xalaat TV, comme ni ñu koy defee saa su ne. Li xew si réew mi, ñu siy ñëw di si indi suñu xalaat, di si indi suñu gis-gis, di si indi it naka lañ ko gisee, incha Allah. Kon tey ñu fas yéene waxtaanee li nga xam ne moom lañ gis mu xew fan yi, muy élection locale yu ñu jógee ci Sénégal. Comme ni ma ko waxee toujours, lii di Sénégal, lii di Gambie, daf ñuy yitteel, lu fay xew daf ñuy intéressé lool. Ñu ciy wax li nga xam ne mooy si suñu gis-gis, di si wax li nga xam ne moom lañ ci xalaat, te mu doon loo xam ne day tegu ci dëgg rek, bañ a tegu ci parparloo. Di leen ñaax ngeen di abonné, di aimer vidéo yi, dina leen permettre vidéo bu ñu dugal ngeen mën see jot, incha Allah. Élection locale yi nag, lu ñu ci neex mooy den ci gis point yu am solo yoo xam ne ni tey dafa feeñ ci ndaw yi, ñu wane ne Sénégal gii ñun ndaw yi, ñoom ndaw yee ko moom. Képp ku fi ñëw di dof dof wala ngay jaay loola neexit, ñoom ndaw yi buñ paree daf da changement, def changement day am. Gis nañ coono yuñ daj pour jot seen carte électeur, waaye te ñu ànd ak dogu fasu jom ne par force fala force dañuy jot seen carte, malgré tappale ko nguur gi def yëpp, terewul dana ñëw dóor yi ne métti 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 métti. Gis naa nañu génn di lay naan ay amul defet ak waaw, fu ñu daan gañe gañe woon fa, fu ñu daan gañe leen gañe, fu ñu gañe yëpp duñ fa daan gañe. Loolu du lay, parce que tey Macky Sall lan moo tax mu ànd ak Idrissa Seck di wooyee boppam Mburok Sow? Tey xam na ne gannaaw moom mënut a gañe Thiès, Idrissa Seck mooy gañe Thiès. Mu ne naa dem jël Idrissa Seck, jënd ko prix bu seer nag, prix bu seer la jënd Idrissa Seck, ngir lan? Mu ñëw ñu mën a ànd gañe Thiès. Léegi Idrissa Seck ñëw na, ngeen ànd dem Thiès, ñu dóor leen fa ba ngeen di bëgg a dee. Nga taxaw na ay Thiès du ma ko daan gañe te gañewu ma ko. Kon foo loolu du defet, loolu defet lan la tudd? Ñoo nga ne Dakar dama fi daan gañe, mu nga xam ne Dakar dama fi daan gañe, loo fi tegee ay candidat? Ñu ne déetawaay, nga génnee xaalis bu bëree bëri, ay milliards, ne da ngeen koy campagne. Ñu gis Sénégalais yi am fulla goo tollu ñoo loo xam ne dama ko daan balaame Sénégalais yi, di wax ne neen gën a yeewu, di bàyyi xel ñu leen di nax, nga xam ne dañuy bàyyi ba élection jot. Yow Parcelle nga dëkk, doo mës a dem Parcelle. Ah, yow dëkk Pikine, doo mës a dem Pikine, doo nangu sax ne yow waa Pikine waa nga. Da ngay bàyyi ba élection jot, nga yëg sa xaalis, ñëw na ay man doomu réew mi laak, di jënd nit ñi, di jox nit ñi ay 5000 francs, 10 000, 5000, 10 000, lan la mënal nit? Waaye yoon bii nag ma gis lu am solo, loolu it feeñ sa Kaolack, muy Njaay Raxma. Nu askan bi doxalee ak moom, kontaan naa si trop. Am na nag ñu ma dégg ñaan waaw askanu Kaolack dañoo war Njaay Raxma. Warul Njaay Raxma de, Njaay Raxma moo bëggoon a war askanu Kaolack. Askanu Kaolack xamal ko ne ko ñun dañoo yeewu, dañoo maturité. Fu mu toll ni kenn mënut a ñëw di dund suñ kaw. Mu indi xaalisam di leen ko xapp, ñu jël xaalis bi lekk. Bu dara desul lu dul woote, ñu wooteel ki nga xam ne ni jàpp na ne mooy doxal seen réew, parce que réew da nga koy doxal si ay programme, mais pas yor sa xaalis rek ñëw di nami nami nit ñi. Muy waa Kaolack, kontaan nañ ci yéen lool, wax dëgg Yàlla, parce que dafa yomb trop nga toog fi nga toog, toog sa ruq, doo lijjanti askan bi, doo leen defal dara. Gis nañ fi maire yoo xam ne ni ñàkk jom, ñàkk jom, ku ñàkk jom ni Idrissa Seck mosuma koo gis. Yow nga ñu awaa Thiès wóolu la, fal la, di la jox, ñu ne déet waay nga ñëw. Lu gën a pon mooy di dem élection présidentielle te wóor na la yow mii yaa Macky yéen a ànd. Ñu te yow ba ngay def loolu, wóor na la yaa Macky Sall yéen a ànd. Tey askan bi dem di taxaw di sonal seen bopp yëpp ngir wooteel la, ngir Yàlla may la ndam, te yow ndekete woo yow boobu utoo ndam, si tappale kese nga nekkoon. Loolu moo feeñ Thiès, moo tax ren Thiès bureau de vote ba nga voté sax ñu gañe la fa, yuuxoo la ba ngay bëgg a dee. Loolu dama ci kontaan trop. Ñu ñëw ba Dakar, Géejawaay, gis nañ lu fa xew. Ahmed Aïdara, ñu koy félicité, mu gagné mairie bi si Aliou Sall, te mu door na lu jaar yoon. Aliou Sall mu ta jógee sa xàll ba ñëw bëgg leen yore seen i mairie, yéen it jaaduwut. Gis nañ si ñeneen ay ñoo xam ne ni dañuy war naan ay nii laa campagne, di génne xaalis di joxe. Lu mu si gën a ne Tivaouane it, dégg gis naa ne am na maire bu nga xam ne dafa joxoon gars yi gazon. Loolu yëpp ngir rek mën a kii xale yi ñu wooteel ko, xale yi dem wooteel keneen bëgg a ñëw nangu gazon ba xale yi bañ. Te loolu dafa am solo. Njaay Raxma it gis nañ am kilifa diine yi taxaw naan ay Njaay Raxma yaay foloog yaay nangam, bëgg a taxaw place Yàlla. Yéen kañ ngeen doon Yàlla?
Gëm leen Yàlla, lu leen Yàlla jox ngeen doyloo ko. Xam ne yéen ay sëriñ ngeen, seen bàyyi fi liggéey loo xam ne ni tey ngeen ñëw. Kon seen doonoo bàyyi bu leen ko yàq. Foog ne bu ngeen waxee seen taalibe dañuy wotal gaay. Léegi askan bi dañoo yeewu, ku fi ñëw bëgg na askan bi duñ ko nangu, duñ ko nangu. Te loolu dafa am solo. Ñu gis ci ay sën yoo xam ne ni dañ leen fal, ku mel ni Khadija Mayor Koor, ku mel ni boo demee sa Yoof Issa Laye, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ni tey askan wee leen fal, ñu jox leen sas bu rëy nag. Ousmane Sonko sa Ziguinchor, Ahmed Aïdara sa Guédiawaye, sa askan bi dañ leen sas ngir lan? Ne ñii fi nekk lu ñu doon doxal baaxut. Yéen nag yéen a ñëw laaj ne ñii li ñu doxal baaxut, ñun ñoo yor lu baax li, jox neen leen. Kon fexe leen wane bon exemple yoo xam ne ni ëllëg askan bi dañ leen mën a doyloo, ëllëg askan bi dañ leen mën a doyloo. Parce que lu tax mooy soo laajee dara ne yow yaa ko mën a doxal benn jox la ko, da nga see war a def lépp ba ñëpp xam ne yow mi def nga li nga xam ne mooy sa kéemtalaay kattan. Mais yow jox la mairie defoo fa dara, ñàkk jom ñoo taxaw naa da ngay laaj. Yow Moussa Sy, ku la wax ne yow di nga gagné Parcelles Assainies, war nga ko gëm. Parcelle 1 ba 26, Moussa Sy wóolu la, jël seeni baat jox leen, jox la nga taxa fi wax fi Macky Sall lu ne baaxul, nangam nangam, du yor réew, du defar nangam nangam. Ñu xëy bis rek Moussa Sy tourné ne Macky Sall moo fi gën. Ngir lan? Xaalis, xaalis, xaalis. Ngor moo ko gën, am leen ngor. Yow bi ngay taxaw Parcelles Assainies wóor na ne doo gagné, parce que Parcelles ñàkk yoon fayda noonu nag. Nga jël leen ñoom ñëpp ñu wooteel la, nga def lu la neex, dem ànd ak Macky Sall, ñu sanctionné Macky Sall ne yow leen doyloo, nga war a taxaw liggéeyal leen, nga dem naan léegi naa mën ngeen doyloo, man damay dem ànd ak Macky. Ñu wax nga am ñàkk jom gu toll ñëw taxaw naan da ngay laajal ku lay jox, kenn du la jox. Kon waa Parcelles ñun def ñun kontaan nañ ci lool. Comme ni ma koy waxee, Sénégal ak Gambie benn réew la képp. Man mii di wax ak yéen tey, suma yaay sénégalais la, suma baay gambien la, maa ngi fii Gambie. Waaye ni Sénégal di doxee daf maa yitteel, parce que ñaari askan la yoo xam ne nii kenn mënu la ñoo xaaj. Am naa ay mbokk Sénégal, am ko Gambie, kon benn la. Bu si topp ñuy jaajëfal Xalaat TV. Gis nañ Xalaat TV liggéey bu am solo bu mu def jëmale ko si ndaw yi, ñaax leen, wan leen nu ñuy wootee, wan leen lan la woote di jëriñ. Wax dëgg Yàlla, comme ni ma koy waxee toujours samay vidéo, ku def lu baax dañ koy wax. Xalaat TV ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que yaa ngi yee askan bi. Bëri na yun xam tey Xalaat TV moo ñu ko xamal, xamuñ ko woon, xamuñ ko woon. Kon loolu dafa am solo. Fi nga jàpp foofu la, bul ci musa dellu gannaaw. Ñu ngi rafetlu say débat yépp ñu ngi koy tegee, am na solo. Askan bi kontaan nañ ci yoon lool ba fi kontaan ya. Wax dëgg Yàlla, élection locale yi moom ren suma xol daf see sedd trop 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 trop, parce que lu tax mu sedd si mooy askan bi dañ wane ne léegi dañoo yeewu, kenn mënuñoo nax. Kun fi jox nga bañ a liggéey, neen la fi jëlee. Kun fi jox nga bañ a liggéey, dañ la fi jëlee. Kon nag liggéeyal leen askan wi leen fal. Nit mun buñ la falee da ngay respecté ñu la fal, waaye mënul laa fal ngay def loola neex, loolu jaaduwut, loolu jaaduwut. Kon lii jàngat la bu ngeen war a jàng, jàng leen si bu baax a baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, li leen amoon tey pour ñoo wax ko rek, bëri na ñeen war a jaajëfal tamit. Kon bëri na ñoo xam ne mën nañoo jaajëfal, ku mel ni Dame Mbodj, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy jaajëfal. Lii itam wane ne askan wi sanctionné nañ Macky Sall si benn mbir, muy loi góor jigéen ngeen bëgg ñu dagganal ko, ñuy dof dof la, ñuy ñaaxaan askan wi. Élection locale yi ñu jëm, bépp député boo xam ne nii bañ na jàllale loi bi, nañ leen sanctionné, indi ay député yu bees yoo xam ne ni loi yi ñu bëgg mu jaar ci réew mi dina buñ leen ko joxee ñu woote ko. Moustapha Niasse kenn gënu koo ñàkk jom, mag mu ñàkk jom mooy Moustapha Niasse. Dem ba dara desewul lu dul dee, ñu naan tey ngay dee, suba ngay dee, nga ñime di def yoo xam ne nii kenn xamu nu mu tudd, di réciter ay proposition de loi. Gis na fi Macky Sall buy fan yi mu dalal fi imam yi. Man daal Moustapha Guèye, imam Moustapha Guèye, yu sal bulo yu bëri yu ñuy def, imam Moustapha Guèye yow da nga ciy feeñ. Te imam Moustapha Guèye war nga mën a ñàkk feeñ ci yenn yi nag. Moustapha Guèye, yow yaa fi taxawoon naan ay ku ñàkkuwut boo dee da ngaa xaru, fan la ko saree wax nga koy indil ay lay. Bu leen topp nguur ba fàtte ne Yàlla moo leen jox xam-xam bi ngeen am. Macky Sall respecté nit ñi, nga naan ay fekk maa ngi fi loi bi du jàll. Xanaa yow dañ laa wax ne fekk yaa ngi fi, ndax nag loi boo xam ne nii mooy nga ne fekk ba ñàkk fee ne day sax Sénégal. Man maa ñaa Sénégal pays laïque la yu kenn xamul, état laïque la, waaye jullit yee fa ne lii leen bëgg seen réew ngeen ne du fi am. Te askan bu leen fal ne ñoo ko ñu lii leen bëgg, ngeen ne yéen a ñu fal, waaye ñun lu ñu neex la ñuy def. Loolu tamit jàdduwut, te loolu feeñ na ci élection yi.
Moo waral place yu bëri ñu dóor leen fa bay bëgg a dee, ngeen koy ñëw di ko layal. Ngeen fexe tam Macky Sall, nga fexe tam élection yi fu mu war a am, muy député yii nii nga def ko fa, bañ a toxal élection yi. Waaw, te loolu ñu ngi ñaax Sénégal yëpp na ñëpp woote contre APR, contre Benno Bokk Yaakaar, parce que fekk ñu ngi leen di woote loi yi ñu bëgg mu jàll Assemblée nationale du fa jàll, te loolu dafa jar a bàyyi xel. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax li leen indiloon tey seen bokk Ousmane Cissé, comme ni ko defee saa su ne rek, di leen ñaax ngeen kon ne abonné incha Allah. Xam naa suñ prochaine vidéo di leen ñëw wax tamit si Gambie ji ñu ne, parce que bëri na yoo xam ne war nañ cee mën a wax, indi ci suñu xalaat ak suñu gis-gis. Waaw, muy problème dund yi nga xam ne moom lañ nekk nii yëpp, dinañ ci ñëw ci beneen vidéo incha Allah. Baax na, jërë ngeen jëf, wasalaam.